Ñu ànd Seex El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye accident yi ci tali bi de duñ ci wax, doy na waar. Termine yéene kaay ne accident wu gaal ak oto, waaw, dama ne la ay bakkan rotati na de, lu ëpp nag 50 ci ay doomu aadama am ci kon ay gaañu gaañu, ñu daal di leen for. Juróom ñoo xam ne kon ñoo bokk benn famille ñoo daal di dee ca Gosaas. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la ca jaww ba gële am na benn oto sept place daa rey benn directeur école. Allahu akbar. Ñaari xale yu jigéen yoo xam ne kon nañoo dee ci am gaal gu suux. Bii seeg ñaga njaay yaa ngi continuer def kon ay giraawaali yoo xam ne duñ xalaat, duñ sóoraale te duñ moytu laa la wax. Source aané juróom-ñeenti keesu néew taxawaat na ne le. Libération yéene kaay na juróom ñoo xam ne ñoo bokk benn famille ñoo dee ci l'accident. L'Observateur ne Cheikh Niass tam dee na. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ay waay jilee kii moom dundam gi jeexee ca kaso bee doy na waar. Te lépp dee ngi dooree rek ca contrôle police, waaw, ba daal di teeree ji kon ci wàllu morgue hôpital Aristide Le Dantec. Ilaha illallah. Ay waay yaay jaaram caam jooy na boy bëgg a dee, ndaxte yaay booy nee na teg loxo bi nga xam ne kon nañ koo teg loxo sama doom ji lé Cheikh Niass dañ ma koo nëbb. Yéen kaay groupe Futurs Médias gi ne moom Cheikh Niass, waaw, Gambie la juddoo. Coup d'état ku koy Samba Sagna ba day moo fa jëlee seenu njaboot ñu jéggi frontière, waaye frontière u Sénégal ak Mali gi doy na waar, ndax Le Quotidien yéene kaay nee na lu tolloog 22 ci ay camionneurs sénégalais, waaw, dañ leen a joor ay balu fetal, arme lourde ba maar di tali laa la wax. La ilaha illallah. Te gis nga frontière yoo yee, Direct News nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum tourisme bi day nee nañ lañ leen ko ubbi waat. Te ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na nasaraan yi day nee ma cabinet Bloomfield, waaw, ñi ngi xam le ne koom-koomu Sénégal gi la nice good fine de. Ministre koom googe di Abdoulaye Daouda Diallo ci la Sénégal, waaw, moo ko daal di dëggal ne Sénégal toogaale na ko ñi ngi xaalis liquide te lu ñu daaneel yombul. Écrit yéene kaay ne Abdoulaye Daouda Diallo day, waaw, daal di nay dëggal ne Sénégal maanaam nekkul màggat mu feebar bay doxee ab yat laa la wax. Koom gi kay nice good fine. Ca jamono joojee nga xam ne na nguuru Macky Sall gaa ngi ngand ngandaloo yoroon gu baax, waaw, Libération yéene kaay nee na nañu dem ca Agence de construction des bâtiments et édifices publics, waaw, c'est la Bambola ndaataata lakku ndaat naat ak noos. Xoolal directeur général ba di Amady Dieng, jotul sax ndigalu conseil de surveillance ba te cadre jox leen ay indemnité individuelle ak indemnité mensuelle, ay ndàmpaay la 800 000, 800 000, 800 000. Eh way Samba, dama ne le représentant du contrôle financier et le conseil de surveillance ña nga mera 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 mer ba maar di taali laa la wax. Évidence yéene kaay ne kër googee Amady Dieng jiite kay, waaw, dama ne la suux na de wala ci suux la jëm ndaa daata la ku ndaa ndaa noos. 24 heures yéene kaay ne de yow koy xoolal ma passeport diplomatique yi lée nees def nag ba bësal Macky Sall. Waaw, waa ONG Jamra ak waa Mbañ Gàcce nee nañ président Macky Sall dafa war a signer daar daar ab décret anticipé ngir takkal kon passeport diplomatique yi lée ngir mën a tas dil yi nga xam ne ñu ngi waaj a ñëw, ay dil la. Waaw, te gis nga nag réew am na foo xam ne bu fa tolloo da ngay football lépp ñu commencé waat à zéro laa la wax, parce que nag tojaange yi nga xam ne kon moom la député yi la def nii lée moo feeñ rek de, lii nii moo feeñ de. Giraawaaleeg penalty yi am na yu gën a garaaw mar di tali. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne te yow xoolal ma coow lu bari li nga xam ne moo am ci passeport diplomatique yi lée, waaw, teewul député yi nga xam ne ñoom lañ ci tubaal nii ña ngay ndaataatalax di gundaa ndaat di doxi seen soxla laa la wax. Eh way Samba, gouvernement bi ne batt pataaral te moo ne président Macky Sall day moo ne woon fii loi bi ñëpp la fi nekkal laa la wax. Macky Sall moo ne woon def lu ne weng te dara du la ca fekk, loolee xewi na. Waaye gis nga déclaration yooyee ak li am yàlla ak yàlla. Waa nguur gi nag ñoom dañoo yor seeni stratégie yoo xam ne moom la ñuy teg ngir bu nit bokkee ca ñoom def ab giraawaali danañu def seen kéem tolluwaay kattan pour doo wuy ji. Ali malaanu kiiraangeewu député bi lee sant Sall ak député bi lee sant bi yaay, waaw, waa M2D ñi ngi ërtal président Macky Sall laa la wax. Maa la ko wax. Cheikh Tidiane Dièye ak ñamu àndal, waaw, ne xoolal leen ma rek Macky Sall gouvernement ngam bi lee ni ñu jëlee ëtt politique bi daal di koy soppi laa lay wax ni terroriser nit ña ku ne saxaat caabi féetale ginnaaw. Te pourtant gis nga ca jamono joojee, waaw, nguurum dañ fi wàllum faux billet, trafic passeport diplomatique, sàcc alalu askan wi, détournement de deniers publics, falsifié décret présidentiel, te ñooñee ñëpp gars yi mësuñ leen a woo laa la wax. Sud Quotidien élection locale 2022 yi day ubbi nañ nag période contentieuse yi tey ji ci àjjuma ji, waaw, ñaxtu yi kay daar daar, contestation fast track. Yewwi Askan Wi day amati nañ 11 ci ay membre yu bees. Khalifa Sall daal ma ngay yaatal na kon ëtëm ba basami, waaw, te xam nga Yewwi Askan Wi gën a gàtt matoon nañu 20 laa la wax. Dëgg la. Déthié Fall, waaw, nee na am na yeneen cérémonie de signature yoo xam ne danañu ko organiser ci semaine yi di ñëw, parce que ñeneen ñu bees danañu ñëwaat. Habib Sy ne il faut ñu réussir test élection locale yi ak député 2022. Moïse Rampino bu Parti démocratique sénégalais ci évidence sénégalais, waaw, nee na gis nga Bara Gaye à l'image de maître Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ci boppam moom moo ne Parti démocratique sénégalais day képp ku mu mën a àndal ngir ngaje jëlee fi nguuru Macky Sall gi lé àndal ak moom. Waaw, looloo tax ba Bara Gaye tamit dem ca Yewwi Askan Wi. Pourtant 2014 day Aïssata Tall Sall Racine Kane la doon xëccoo, te pourtant socialiste la. Lan moo tax ba Abdoulaye Wade dem ba Podor daal di koy jàppale ngir gagné Macky. Man Moïse Rampino d'accord naa ci li Bara Gaye def, dem ànd ak waa Yewwi Askan Wi laa la wax. Ñaar, Macky Sall xam loolu moo tax mu yóbbu Amadou Hott mi nga xam ne moo ëpp xaalis Sénégal laa lay wax ca Yëmbal Sud googe. Kon normal na Bara Gaye dem ànd ak waa Pastef ak waa PUR, ñoo fa ëpp doole ci élection présidentielle yi passé. Moïse Rampino ne mais ay ACT Abdoul Mbaye, ay AJPADS, ay Bokk Gis-Gis, ñooñee dañoo am sax 10 nit. Bàyyi leen Bara Gaye li mu def noonu la, nañ gañe Macky rek, loolu la Ablaye Wade wax. Tribune yéene kaay ne gis nga élection locale yi banlieue ba, waaw, guerre ba dana miti de, dana am de, maa la ko wax, parce que socialiste yi seen bopp, waa PS nee nañ mairie bu Pikine lañu bëgg. La ilaha illallah, dans la cour des célébrités la l'Observateur wax. Waaw, snapper yi la de, léegi des snap moo xew. Ah waaye benn publicité rek 300 000, aw 2 millions de vues di doy, maa la ko wax. Ñaaxarañ loo Mamadou Camara alias Boucher Ketchup, kookoo xew. Xanaa da ngaa fàtte digi waaye Cheikh Baye Diallo alias Baye Niass na El Capo sursaane màggal Tuubaay gi day ak xumbaay ak rumbaay njabootug Askia Touré gi boo sàgg na yet wi dal seen kaw de, parce que Serigne Modou Ngabou, waaw, nee na il faut ñu xam nag mbir moo mais fan la xewee ak lu fa xew, ndax xëy na vidéo yi wanewul lépp. Bu boobaa nag la ñuy doog a yëgal jëmm ju tedd ci xalif général ba liggéeyu Safinatul Amaan Askia Touré ak jabaram ji la Ngoy Fall. Waaw, te lañ leen di wax nag lañ leen di wax. Dem naa ca lamb ja ginnaaw nag ba ñu toogee 3 weer, lamb ja tey ci àjjuma ji lay dooraate. Waa Modou Lo, est-ce que dana continuer nekk roi des arènes digganteem ak Ama la? Balla Gaye 2 ndax dana jël revanche am ci kaw Bombardier? Waaye Guy gi, est-ce que dana daaneel Reug Reug kon defetam mu njëkk? L'Observateur ne gis nga dundu gi, njëgal dundu gi la, waaw, nguur gi day boo sàgganee dana jàkkaarloo nag ak courant bi dana yokk, gaz bi dana yokk, njëgu carburant bi, essence dana yokk, mar di tali. Waaw, parce que bëri ko pétrole bi nga xam ne kon dafa jóg ci kaw hydrocarbures yi, est-ce que dundu gi du yokk cay pétrole ba? Waaye njëgal pétrole ba dee ak lu mu yokk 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 te Macky Sall ak rakam ji di Alioune Sall waxul ci suñu pétrole bi le, dara du fi réglé wu. Waaye nag nañ xam ne suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Xëy ci ndorteel yi ab bataaxal lañu génne ñoom waa M2D di si dànxaafu njiitu réew président Macky Sall. La ñuy sàkku ci moom nag moo di na muy xuppee opposition bi, loolee na ko teg ci suuf, waaye it yoon wàllum justice fii nga xam ne tëddee njaaxaanaay amu si. Bëgg nañ ci boppam mu def kéem kàttanam ba lépp aw ci yoon. Sàkku yi ci pencum ndawi réew mi ñu def seen kéem kàttan ngir nag ñaari député yooyee ñu tudd ci mbirum passeport diplomatique ñu lalli seen malaanum kiiraayam. Ñu ànd Seex Fatoumata Diop mu dikk ci boobu lépp communiqué.
M2D di naqarlu li muy woowee ku ma am ndey ku ma amul ndey ci biir espace politique bi. Ci ab bataaxal, M2D di wax ne rek régime bu Macky Sall, képp koo xam ne dañoo considéré ne opposant nga rek, dañ lay buntu xataal, xoxotal la, yóbbu la ci kanamu tribunal yi. Naka noonu it daal di lay def ab mandat de dépôt, ñu tëj leen ràpp ci kaso yi. Ci biir bataaxal bi ba tey, ñi faree ci nguur gi ñoom, bu fekkee sax dañoo def ay njombe, faux billets, naka noonu trafic de passeport diplomatique, waaye sax détournement de deniers publics, ñoom nag kenn du leen laal, wala sax bu fekkee ne dañ leen laal, dañuy yéexal li nga xamante ne moom moo di procédure bi. Mouvement M2D mu ngay sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu rek arrêté ni mu gën a gaawee xoxatal yeeg menaces yi nga xamante ne ñu ngi koy ci ndodd opposant yi wala it activiste yi. Naka noonu it mu daal di instruire jëwriñ bi ñu dénk wàllub yoon ngir mu lancer procédure bi ni mu gën a gaawee ci Assemblée nationale ngir ñu yëkkati mbalaanu kiiraay bu député yi nga xamante ne ñu ngi leen di tuumal ci wàllub passeport diplomatique yi lé. Waaye it daal di lancer ab audit exhaustif jëmale ko rek ca nañuy joxe passeport diplomatique yi ci biir ministère des Affaires étrangères. Tey mouvement M2D tam di fàttali njiitu réew mi, bu fekkee ne li nu mel defu ko, ñoom bàyyuñu ci sax ba mobiliser waat askan wi nga xamante ne tey jii ñoom rek ñoom ñoo yor justice bi.
Gis nga fi ñu daanale seen communiqué bi, bañuñu si ba mobiliser askan wi ngir ñu jàkkaarloo nguur gi fi nekk, bu fekkee la ñuy sàkku nangu ko def moom njiitu réew président Macky Sall, El Hadj.
Mobilisation, mobiliser askan wi ñu wàcc, du loolu mënul nekk solution. Xam nga wax aussi dafay raisonnable. Ñoom démarche bi ñu nekk, man moom laa gëm, ñu bëri moom la ñu gëm, muy indépendance ak liberté. Mais comme foofu na ni mu ko junjee woon sànq ci commentaire, loolu moo am solo. Booy xeex te ki ngay xeexal moom itam bu sañoon yow sa existence du am, yow il faut nga dëgër yow tam ci xeex bi, foog nga jàkkaarloo moom ak moom, am courage, am fit. Mu laajee def manifestation, nga def manifestation, mais egguñu nag ci kaw mobiliser askan wi, parce que yow yaay porté wu ni man damay xeexal askan wi. Xam nga bëgg démb dama ni Fatoumata Ndiaye mënut a fexe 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 ba duñ ko laaj sa tampi gi lu tax nga soppi ko weli, parce que yaa porté woon da ngay xeexal askan wi, loo ci góobee na nga ko gar. Mansour Diop moo préféré ni toujours dafay dénoncer li metti ci askan wi, lan la li ci des ci avantage ou privilège mu gedd ko. Mais boo opté xeex loolu, mais continuer nekk ci nañu xeexal askan wi. Kantaan ak mobiliser askan wi yëpp ñu wàcc sur le terrain def loo xamante ni bi xëy na bëgguñu ko ci réew mi, taal ko autre chose. Man déclaration bu mujj li ñu mujjee, man ànduma ci. Nañ continuer nag Mettre la pression pour démocratie am ci réew mi, parce que ñi jiite réew mi moomuñu ko. Te mënuñoo fexe ba démocratie du fi am, te mënuñoo fexe itam ba duñu dénoncer. Xam nga, am na dafa am benn liberté boo xam ne, Mame Mbaye Ndiaye, buñ ko xeebee rek mu xaw a doy waar. Liberté bi mooy bu ñu tooñee nit, bu police wala gendarmerie tooñee nit, yow nga nekk porteur de voix, am nga droit dénoncer ko jusqu'à ce que citer le nom du gendarme wala le policier. Loolu liberté la. Bu président Macky Sall defee loo xam ne àndoo ci, nga taxaw ci rajo bi en tant que porteur de voix au nom de la population, nga taxaw dénoncer ko, loolu liberté la. Loolu nag da nga koy protéger askan wi, di ko xeexe, mais bañ koo tàllale loxo ëllëg comme li am ci Fouta Tampi. Mais itam bañ a jël askan wi jiite leen ci guerre bi. Bu fekkee yaa leen bëgg a xeexal, yow nekkal ci li nga nekk rek te bañ a dugg ci loo xamul.
Ayca Birahim, dañu àddu jëmale ci wàllu politique ak waa Parti socialiste ba nga xam ne ñoom nag ñu ngay défier Abdoulaye Timbo foofee sa Pikine. Section départementale bu Parti socialiste foofee sa Pikine nee nañu nag xalaatul benn parti bu Benno Bokk Yaakaar bëgg a jiite juróom ci ay département yu nekk foofee wala juróom ci ay communes yu nekk foofee ci département bu diwaanu Ndakaaru. Xel xalaatul ñuy nangu lu ni mel. Responsable yuy ñu ngi joxante woon dig daje sa ginnaaw raay nord ngir nag sàkku ci seenam njiit di président Macky Sall, rawatina bu Benno Bokk Yaakaar, ngir nag ne ko expérience 2014 mi ngi fi tege ba léegi te loolee dootuñu ko nangu. Ñu ànd seex nanga ko bàkka yokku.
Parti socialiste fépp na ci Pikine, li muy laaj mooy mairie bu département bi. Yile socialiste ne mënatuñoo nangu département yi nekk ci diwaan bu Dakar lépp rek benn parti di ko jiite.
Xam nañ ni vraiment ñu du yomb, lu métti la dans la coalition Benno Bokk Yaakaar. Weesoo ñaari communes yi nga xam ni am nañ ko, dañuy demander la ville de Pikine, parce que cinq villes dans ci région wu Dakar ba au moins ci cinq villes yooyu mu sédd ñu ci benn. Pikine la ñuy waxal, Pikine la ñu bëgg.
Ñi faree ci parti socialiste nekk ci diwaan bu Pikine, ginnaaw bi ñu amalee ndaje ca ginnaaw raay noor, ne ñoom ànduñu ci benn candidature Abdoulaye Timbo. Am na ay kuréel yu fësal seen xemmemteef ci mu toogaat ci bopp mairie ba.
Gëm nañ ni président ak Aminata Mbengue dinañ ñu jox Pikine. Di Timbo am na droit demander pour le compte de l'APR, dañ ko koy nangul. Il faut nit des démocratie. Ñun nag démocratie bi ñu jàngal ci parti socialiste, dañ nangul Timbo bu ko am ñu ko nee moom la en tant que APR. Waaw, ñu nit am nañ droit ñu ne parti socialiste dirige Pikine, ville de Pikine, foofu rek mooy suñu coow.
Ci geneen wàll, waa parti socialiste bu diwaan bu Pikine di artu mandataire yi nga xam ne ñoo war a déposer liste yi ci ñu respecté bu baax a baax booleem déggoo boo xam ne dina bàyyeekoo ci base bi. Lu ko mooy ndamu Benno Bokk Yaakaar dina tax suuf.
Lam sa Pikine moo am sa Tiwaawan, ndax xam ngeen ne kon Abdou Ndéné Sall ak Diagne Sy Mbengue ñoo joxante loxo ngir nag ànd ci jongante yi ñu dëgmal foofee sa Tiwaawan ngir nag teewal fa Benno Bokk Yaakaar. Ndax nee nañu Abdou Ndéné Sall nee na dafay jàppale Diagne Sy Mbengue ngir mu jëlaat mairie ba. Moom Abdou moom mi di Diagne Sy Mbengue jàppale Abdou Ndéné Sall ngir na mujjee conseil départemental ba nga xam ne Seynabou Gueye Touré moom moo ko jiite. Jot nañu amal ak jono taskatu xibaar yi, ñu teew lay kàddoom moom Abdou Ndéné Sall.
Moo wax candidat Benno Bokk Yaakaar bi nekk Tivaouane, man Abdou Ndéné Sall naa ko jàppale, mooy Diagne Sy Mbengue. Moo tax ma ñëw renouveler ko sama jàppale, ñu daal di ànd, ñu daal di ànd. Maintenant moo fekkee ni dama abandonné sama candidature ci commune bi, il faut ma dem ci département bi. Li may wut ma def ko ci département bi. Nii ki tey ñun ñi ngi ànd, ma bunge ko mu wuti commune bi, moom mu bunge ma mu wuti département bi. Pour département bi moom, vraiment je vous dis, actuellement tous les maires jox nañ ma seen kaddu pour wax ni dinañ jàpp pour département bi.
Desandi sa Tiwaawan, ndax nag mouvement Liggéey sa réew, njiit la Pape Thioub nee na dafa ndaax Diagne Sy Mbengue si jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal. Ci jamono joojee am na yenn ci ay ndaw ñu ne nu ko mukk duñu si ànd, ndax ñoom war nañ ko gannaaw fës ni ànd ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ndax nee nañu moom la ñu fës ni àndal te moom la ñu yaakaar ngir mu soxali Tiwaawan. Ñu teewlu sa Babacar Fadera, moom moo nekkoon mouvement Liggéey sa réew, léegi dem ànd ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu.
Bon, ñu àndoon ak ki nga xam ne mooy Pape Thioub ci coalition Ànd Liggéeyal Ànd Defar, Ànd Defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, derrière le président Macky Sall. Bon, Pape Thioub par la suite moom mu décidé dem rejoindre camp wu monsieur le maire Mamadou Diagne Sy Mbengue. Léegi nag bi loolu amee, ñun jeunesse bi ñu xoolee, on a jugé nécessaire que ni loolu doy, ñun décidé en tant que jeunesse continuer ci lancé bi nga xam ne ci la ñu nekkoon, muy ànd ak coalition bi nga xam ne mooy Ànd Defar bu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci Benno Bokk Yaakaar, continuer li nga xam ne moom la ñu bëgg ba au soir des élections ñu jël suñu leader muy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou teg ko ci mairie Tivaouane bi. Kon je pense que ni loolu la ñu amoon pour leeral ko en tant que ex membre du mouvement Ànd Liggéeyal. Désormais ñi ngi ci biir coalition bi, ñun jeunesse bi continuer di liggéeyal ki nga xam ne mooy le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou.
Birahim, niñ ko nemmeekoo sa Pikine, ndax waa Parti socialiste si biir Benno Bokk Yaakaar nañuy xëccoowee, noonu la ñu ko nemmeekoo sa Tivaouane. Kon coowal investiture yi, mënees nañu wax ne ñu bëri lu ñu njoxtoon moo tàmbalee am.
Waaw, tàmbali na te jeexagul. Xam nga lan mooy la difficulté aujourd'hui bu président bu coalition Benno Bokk Yaakaar? Mooy déjà boo xoolee Pikine, dafa mel ni ak yenn gox yu bari dañuy mekk APR contre les partenaires de Benno Bokk Yaakaar, muy Parti socialiste, muy AFP, muy ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Am na ñoo xamee ni dañoo amoon maire, mairie, mais bokkuñu APR, mais bokk nañu Benno Bokk Yaakaar. Léegi tranché bi, nan la président fas yéene tranché? C'est un peu valable pour coalition yëpp, mais rawatina ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Xam nga lan moo téye ba léegi coalition boobu? Le fait que ki jiite coalition bi mooy président de la République. Am na sañ-sañu nommer nit, am na sañ-sañu dindi nit ci benn bërëb ci lu jëm ci ay poste nominatif, mais am na tamit li nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi mu war a am ci lu jëm ci ay parti yu ànd ak moom boobu ba léegi, ba tey fi mu nekk nii. Mën a diriger entre guillemets ci jàmm, ndax muy Parti socialiste, AFP ak yeneen i parti yi nga xam ne ñoom ñoo seq Benno Bokk Yaakaar. Mais nag fi problème am di nekk mooy dafay war a arbitrer entre son parti APR ak les autres partenaires de Benno Bokk Yaakaar. On a donné l'exemple de, xoolal Kaffrine, Abdoulaye Wilane mooy maire bi. Nekk Parti socialiste.
Le football, Aliou Cissé dafa war a communiquer kon ci liste joueurs yi ñu convoqué ci double confrontation Sénégal Namibie, loolee àjjuma.
Waaw, jàppal ne kon ci kanam tuuti loolu lay doon nag ci 10 heures jotee. Aliou Cissé nag fas yéene jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir nag dikkaat ci liste bu mu fas yéene publier ngir nag ñaari jongante yi war a dox ci diggante Sénégal ak Namibie. Bu ci njëkk nag ni kii 9 fan ci weerum octobre lañ koy amal foofu ci stade Lat Dior bu Thiès bu 9 waxtu jotee. Buñ ci jógee nag, Sénégal mooy dem ci Namibie, waaye nag boobu la jongante 12 fan lay am ci weerum octobre. Ñu fas yéene ko amal bu 1 waxtu jotee foofu ci Orlando Stadium ci Johannesburg ci Afrique du Sud. Jongante yooyu nag war a dox ci diggante Sénégal ak Namibie dafa jëm nag ci ñetteel ak ñeenteelu bëccëg jàpp éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Di fàttali ni sax door nañ nag ñaari journée yu njëkk yi. Waxtu yi nag Sénégal moo nekk ci bopp poule H bi, am nag 6 poñ plus 4. Namibie nag moo am 4 poñ. Ñii di waa nag Congo am benn poñ. Togo kon waxtu wi moom amagul nag benn poñ ci lu jëm ci wàllum éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Di fàttali nag lu jëm nag ci Coupe d'Afrique des Nations, trophée bi sax dina nag fas yéene ñëw fii ci réew mi ni kii nag lundi ba 7 fan ci weerum octobre. Bu fi jógee nag dina wër yenn ci ay quartier yu nekk ci Ndakaaru ak ci banlieue bi.
Jàmbaar mi ngi waajal jonganteem ak Casa Sports ci finale Coupe du Sénégal.
Waaw, ëllëg la nag bu 5 waxtu jotee foofu si stade Lat Dior bu Thiès, Jàmbaar fas yéene ci laale ak Casa Sports. Bi nag mooy seen final gu njëkk jëm nag ci coupe bu Sénégal. Waxtu wi nag muy staff bi, joueurs yi, ñëpp daal ñoo ngi ci nag wàccaay gu am solo ngir nag ñoom ñile ñu mën a nag am taxawaay gu am solo ngir nag indi boobu le trophée bi nga xam ne waxtu yi moom rek moo leen manqué seen ay palmarès. Ak kii di Alioune Badara Sonko demoon nag doxantu xool waxtu wi nu ñuy waajalee seen final boobule.
Joueur yi nga xamante ne ñoo gën a tuuti at ci club bi di Jàmbaar, mu am lu toll ci 17 ans, moom nag ci samedi bi dina participer ci final coupe bu Sénégal.
Chance si ñun nga nekk xale di jouer final coupe du Sénégal, nekk xale bu ndaw, am ñoo xamante ne gérer seen carrière ba mu jeex te amuñu ko, donc ñun chance si ñun.
Ci wàllu dirigeant yi, ñoom nag ñoo ngi multiplier réunion yi ba waxtu yi néew jotee ngir ñu amal match bi. Buñ sukkandikoo ci président Saër Seck, match bi lu historique la ci club Jàmbaar.
Loolu rek moo ñu dese nag, parce que Jàmbaar néew na bari na, am na 18 at léegi bi ñu commencé jongante ci championnat ak compétition yi, am na léegi 12 at. Bi manqué daal mooy Coupe du Sénégal. Yàlla yóbbu ñu ci samedi, ñuy ñaan Yàlla ak suñu xarit ak suñu mbokk waa Thiès yëpp, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, may ñu ci ndam.
Club bu Saly bi di Jàmbaar nar a jongante final Coupe du Sénégal ak Casa Sports. Académiciens yi ñoom nag jàpp ni ci samedi bi coupe bi Jàmbaar lay fanaan.
Waaw, Saly lay fanaan, plus précisément à Jàmbaar, Jàmbaar lay fanaan.
Alioune Badara Sonko, gannaaw nag ñi di waa Jàmbaar bu yaakaar nag coupe bi fanaan foofu ca nag Saly ni ki ëllëg, Casa Sports moom seen bébét mooy def seen kéem kattan rek ngir nag jël boobule coupe gannaaw ba ñu ko ñàkkee ci atum 2016. Di fàttali nag ñoom nag jël nañ ko ci 1979 ak ci atum 2011.
Nawetaan sa Tëngéej, Ismaïla Madior Fall ni mu ko defee ci ASC Est def na ko ci ASC Nord, jox na leen subvention.
Waaw, 32 ASC nag ñoom ñoo nekk foofu ca commune Rufisque bu Nord. Moom it nag mu indi leen ab subvention, lépp rek ngir jàppale leen. Mu nekk nag li nga xam ne Iba Sow nekk porte parole yu ASC rafetlu na ko bu baax a baax, waaye nag teewul muy sàkku rek ci ministre d'État bi mu nag jéem leen jàppale jëm ci wàllum infrastructure sportive yenn si nga xam ne yenn ci ASC yi ñoo ngi koy am si seen gox boobule. Ñu teewlu ay kàddoom.
Appui bi gis nañ ko, appui bu considérable la. Donc ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li nga xamante ni lu mu mën ren, déwén mu yokk ko, ndax tey ku ñëw ASC yi soxla nañu xaalis. Bien sûr, bien sûr. Donc xam nañ ni noor bi dañoo confronté ak ay problème espace, donc profité nañ ci pour waxtaan ak moom, ñaax ko, soññ ko li nga xamante ni fi mu jotee ak ay loxoom fu mu jotee mu mën ñu see jàppale. Profité nañu wax aussi tamit ASC yi nga xam dañoo confronté ak ay problème ci seen terrain yi, di ko mel ni ASC Alwaar ak ASC Lebougui. Donc moom it mu jàppale leen ci bu baax a baax pour terrain yi nga xamante ne am na ay coow nii nii nii, ñu fexe ASC yi mën a maintenir terrain yi, ndax jàpp nañ noor bi instant bi ASC yi fi nekk 32 ASC ñëpp amuñu terrain. ASC yëpp dañuy toltolaane, ñii bu ñu entraîné ngoon gi, ñuy entraîné suba gi. Donc loolu aussi tamit c'est un problème bi nga xam posé nañ ko lu mu ci mën a jàppale ASC yi, mu jàppale leen si pour que ñu am terrain yoo xamante ne fi mën a entraîné, jeunes yi dina mën a épanouir pour ñu mën a perdre li nga xamante ne mooy talent yi nga xam am nañ ko au niveau de Rufisque.
Europa League.
Waaw, démb nag la ñu ko ndax képp ñaareelu bëccëg bi. Jàppale nag Real bu Sociedad moom moo def nag match nul si digganteem ak Crépin Diatta bu ñoo bu Monaco, 1-1 la ñu def. Naples bu Kalidou Koulibaly moom Spartak bu Moscou moo ko fekki daan ko 3 bal ci 2. Fenerbahçe moom Olympiakos bu ñoom Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba ñoo leen daan 3-0. Legia Varsovie moo daan Leicester 1 bal ci 0. Ludogorets bu Stéphane Badji moom dafa ñàkk ci kaw Belgrade. Marseille ak Galatasaray 0 but partout la ñu def. Championnat européen yi nag tey jii lañ ko fas yéene waat tàmbaliwaat ci Ligue 1 bi ca France, seen juróom-ñeenteelu bëccëg avancé tey lañ koy door 17h. Lens moo ci daral ñii di waa Reims, juróom-ñetteelu bëccëg avancé foofu ca Liga bu espagnol, benn jongante rek moo ci fas yéene am 17h. Atlético bu Bilbao mooy dalal ñii di waa Alavés. Ca Serie A bu moom seen juróom-ñaareelu bëccëg 18h45 diggante Cagliari ak Venezia la. Ca Allemagne juróom-ñaareelu bëccëg bi 16h30 FC Cologne ak Greuther Fürth la. Mambay, kon lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante rek dig daje bu 12h jotee ak Simon Pierre Faye, 13h El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Jaajëf Pape Mante Mboup, ngoon ñu.